Di waajal li nga xam ne mooy màggalu Serigne Touba. Serigne Touba nag, xam ngeen ni day mandargaal bis bi nga xamee ni Serigne Touba bawoo na fii ci biir Sénégal dem fale ca Gabon ci nattu wa. Loolee nag mu ci sant boromam, di sàkku ci ñi nga xam ne kon ñoo gëm Yàlla te it ànd ak moom, di ko santle ki nga xam ne moom mooy boromam. Comité d'organisation bu màggal bu Touba nag fas yéene ànd ak yéen ci ay xibaar saa su ne fii li fi xew ci biir Touba ak li ko wër, di leen dégtal xibaar yooyee muy journal officiel bi. Di leen fàttali ni comité d'organisation bi dafa taxawal benn équipe bu am solo ngir fexe lépp lu nga xam ne xibaar la mu jottali leen ko. Loolee nag di ngeen ko mën a am ci www.magal-touba.org. Dañuy daal di door ci li nga xam ne kon moo gën a fës ci xibaar yi. Bokk na ci Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, yëkkati ay kaddu di fàttali ñi nga xam ne kon ñooy jullit yi 18 safar. Xam ngeen ni kon édition 2012 bi mooy 117eelu bi yoon ñu koy amal, muy màggal gu nga xam ne kon Serigne Touba da koy amal saa su ne. Di leen fàttali ne day dëppook 1433 de l'hégire. Serigne Sidi Mokhtar Mbacké kon yëkkati ay kaddu di woo képp ku nga xam ne jullit nga mu ñëw fii ci Touba daal di sant Serigne Touba boromam. Di ngeen déglu kaddu yooyee ci biir xibaar yi. Bu nu ci jógee, Serigne Bassirou Abdoul Khadre Mbacké, moom mi nga xam ne moo yore kaddu Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, doon dalal ay gan. Bokk na ci ñooñee Omar Sarr. Moom nag daal di ne fàttali ne Serigne Touba màggalam gi moom ci jëyee boppam ak ñi nga xam ne moo la koy àndal di taalibe mën nañ ko fexe ba mu mucc ayib. Waaye nag seetlu na ne ñenn ci ay kilifa mel na ni kon di ay jëwriñ, rax ci dolli di ay chef de service, mel na ni dañu xaw a négligent tuuti ci màggalu Serigne Touba bi. Ba tax na kon yëkkati na ay kaddu di leen soññaat. Moom nag daal dinay rafetlu bu baax a baax jëf yi nga xam ne moom président Abdoulaye Wade def na ko. Di leen déglu Serigne Bassirou Abdoul Khadre Mbacké ci biir xibaar yi. Bu nu ci jógee, moom Omar Sarr, moom mi nga xam ne moo gàlloo li jëm ci mbirum ndox mi te président Abdoulaye Wade yabaloon ko fii ci Touba, nee na li nga xam ne moo jëm ci wàllum forage yi te nekk ci biir Touba toll ci 20, fexe na ba li jëm ci wàllum eau de javel def nañ ko ba mat ci sëkk. Wàllum chlorite ñu ngi sàmmonteeg moom. Ba tax na kon jàpp na ne ñi nga xam ne ñoo ñëw fii ci Touba dëkk fii te wala bokk na ñëw ci màggal gi di leen mën a jëfandikoo ndox mi ci anam yu mucc ayib. Danañ ko bàyyi xel ci biir xibaar yi. Fekk na comité d'organisation bi lëkkaloo waa Hizbut Tarqiyyah di amal jamono ji may waxe yéen benn exposition. Exposition bi nag bokk na ci leen fay fësal jaar-jaari Serigne Touba, ay portele ak it li nga xam ne moom Serigne Touba seqoon na ko ak tubaab bi. Di leen dem waxtaan ceeg ku mel ni Serigne Mourtala Sey. Waaye nag laata loolee, xam ngeen ni demoon nañ fale ca Ndakaaru ci hôtel Méridien ci bon colloque international bu am solo jëm ci wàllum tasawuf. Lu toll ci 50 borom xam-xam teewoon foofee. Loolee yëpp dañ ci dikkaat, mbokk yi. Kon lii bu ñu ci jógee dana ci toftal sunu ganu xibaar, Serigne Bassirou Abdoul Khadre Mbacké lay doon. Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, dal leen jàmm ci xibaar yi nga xam ne moom la ñuy tuddee journal officiel bu màggal bu Touba te comité d'organisation di leen ko amal. Dañ koy dooree ci discours bi nga xam ne Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wër, def na ko li nga xam ni kon moom moo jëm ci wàllu màggal gi, di fàttali solo si, di fàttali li nga xam ne moom Serigne Touba namm na ko ci màggal gi, te it di yëgal ñi nga xam ne ñooy murid yi ak jullit yi ne bis bi kenn ku ne si ñoom war na ko sàlloo. Dañuy bàyyi Serigne Sidi Mokhtar Mbacké mu dikk ak ñun ci li nga xam ne kon mooy discours bi nga xam ne moom def na ko te magam bu baax ba doon ko def, Serigne Bara Mbacké, way juróom ya doon ko def saa su ne bu xam ne doonoon dëggal màggal. Kàddu yooyu Serigne Bassirou Abdoul Khadre Mbacké moo ko jottali.
Asalaamaaleykum.
Yéen mbokki jullit yi.
Sëriñ bi neen yéen bokki jullit yi.
Seen mbokk.
Seen mbokk.
Seen mbokkum jullit.
Seen mbokkum jullit.
Seen mbokkum taalibe.
Seen mbokkum taalibe.
Moo leen di fàttali.
Moo leen di fàttali.
Ñi fi jiitu woon lañ daa def.
Ñi fi jiitu woon lañ daa def.
Moo leen koy fàttali.
Nee na mi ngi leen koy fàttali.
Ci ni ko sëriñ bi digle woon.
Ci ni ko sëriñ bi diglee woon.
Muy bisam bu màgg bii nga xam ne.
Muy bisam bu màgg bii nga xam ne.
Li mu am lépp.
Li mu am lépp.
Ci bis bi la ko sax borom defale.
Ci bis bi la ko sonu borom defale.
Kon nag loolu lañ leen di fàttali.
Nee na kon nag loolu lañ leen di fàttali.
Muy màggal gi.
Muy màggal gii.
Di 18 fan.
Di 18 fan.
Ci weeru safar.
Ci weeru safar.
Daa ko bi mu bàyyi ko ci tukki bi.
Bi mu bàyyi ko ci tukki bi.
Wàcc diggante.
Wàcc diggante.
Waalo ak Ganjol.
Waalo ak Ganjul.
Ak Fuuta.
Ak Fuuta.
Fa mu wàccoon.
Fa mu wàccoon.
Di Ndar.
Di Ndar.
Jóge fa.
Jóge fa.
Jaar biir Njàmbur.
Jaar biir Njàmbur.
Dugg Kajoor.
Dugg Kajoor.
Dugg Bawol.
Dugg Bawol.
Ba agsi ci këram gi nga xam ne.
Ba agsi ci këram gi nga xam ne.
Ci la njëkk amee kër ci kaw suuf.
Ci la njëkk amee kër ci kaw suuf.
Wàcc fa.
Wàcc fa.
Fekk fa rakkam ju tedd ja.
Fekk fa rakkam ju tedd ja.
Muy Cheikh Anta.
Muy Cheikh Anta, maam Cheikh Anta.
Waaw, mu ganale ko fa.
Mu ganale ko fa.
Ba ngan gee bëgg a jeex.
Ba ngan ngee bëgg a jeex.
Mu woolu sëñ Ibra Faati ba mu dikk.
Mu woolu Cheikh Ibra Faati ba mu ñëw.
Mu ne ko.
Mu ne ko.
Dama bëgg.
Dama bëgg.
Ngeen santale ma sunu boroom, ndax lott naa ci santal ko sama bopp.
Ngeen sant la ma sunu borom, ndax lott naa ci santal ko sama bopp.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Foofu waay nekk.
Fu fi waay nekk.
Di kilifa.
Di kilifa.
Bu bis bi dikkee.
Bu bis bi dikkee.
Na nga ko màggal.
Na nga ko màggal.
Na nga ko bégal.
Na nga ko bégal.
Bégal say njaboot.
Bégal sa njaboot.
Dafa nga nekk sa kër.
Ca fa nga nekk sa kër.
Nga bégal ko sa njaboot.
Nga bégal fa sa njaboot.
Ngeen jàppale ma ko ci li ma santale ma ko sëriñ, santale ma ko sunu boroom.
Ngeen jàppale ma ko, santale ma ko sunu borom.
Santale ma ko sunu boroom.
Santale ma ko suñu borom.
Ndax lépp lu ma am rek.
Ndax lépp lu ma am rek.
Ci bis boobu laa ko lu ma ko sama boroom joxe.
Ci bis boobu la ma ko suñu borom joxe.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Digal naa leen.
Digal naa leen.
Ngeen jàppale ma ci.
Ngeen jàppale ma ci.
Te bégal seenu njaboot.
Te bégal seenu njaboot.
Da ci tàmbalee ci ganaar.
Li ci tàmbalee ci ganaar.
Ba ci gëléem sax.
Ba ci gëléem sax.
Lu ci waay am rek na ma ko defal ci bis boobu.
Lu ci waay am rek na ma ko defal ci bis boobu.
Te xam ne bis boobu.
Te xam ne bis boobu.
Lépp lu ma am rek.
Lépp lu ma am rek.
Ci bis boobu la bàyyi ko.
Ci bis boobu la bàyyi ko.
Kon nag.
Kon nag.
Jox naa leen ndigal.
Jox naa leen ndigal.
Ngeen def ko.
Ngeen def ko.
Te.
Nee na.
Ñuy dox ba yàgg.
Ñu dox ba yàgg.
Taalibe yi seenu xir.
Taalibe yi seenu xir.
Ñu tëddee ko tabaskiwaat.
Ñu tuddee ko tabaskiwaat.
Mu woo leen ne leen bu mu ko déggee.
Mu woo leen ne leen bi mu ko déggee.
Mu leen noonu bu leen ko waxee, ndax tey loolu day nuru bidaa.
Mu wax leen ne loolu bu leen ko wax, ndax loolu day nuru bidaa.
Na ngeen ko tuddee.
Na ngeen ko tuddee.
Ak màggal rek.
Ak màggal rek.
Waaw, ñu ko tuddee ak màggal rek.
Nañ ko tuddee ak màggal rek.
Waaw, bi loolu amee.
Bu loolu amee.
Ñu daa ko doxale noonee.
Ñu daa ko doxale noonu.
Dañ ko daa yaral ay xar.
Ñu ko daa yaral ay xar.
Daa koy lu ci waay am tam xam tolloo nga ak moom, da nga ko daa yaral.
Lu ci waay yor te xam ne tolloo nga ak moom, da nga ko koy yaral.
Da nga ko yaral ngir bis boobu.
Ngir bis boobu.
Ñuy dem a dem ba yàgg.
Ñuy dem a dem ba yàgg.
Bi Cheikh Fall, bi Sëñ Fallu toogee.
Bi Sëriñ Fallu toogee.
Ci ak baaxam.
Ci ak baaxam.
Ci ak bëggam lu baax.
Ci ak bëggam lu baax.
Mu ne nañ ko indil ci dëkkam bii.
Mu ne nañ ko indi ci dëkkam bii.
Nga xam ne.
Nga xam ne.
Fi la amee lépp.
Fi la amee lépp.
Fi la amee lépp.
Fi la amee lépp.
Bu ko defee.
Bu ko defee.
Noonu mu ko digaloon taalibe yi.
Noonu mu ko digaloon taalibe yi.
Mu digal ko jullit yi yëpp.
Mu digal ko jullit yëpp.
Jàppale ko ci.
Ñu jàppale ko ci.
Ñu daje fii.
Ñu daje fii.
Defal ko ko.
Defal ko ko.
Màggale ko ko.
Màggale ko ko.
Waaw.
Waaw kay.
Yaatale ko noonu.
Yaatale ko noonu.
Waaw, ak njàngum alxuraan mi.
Neen ak njàngum alxuraan mi.
Waaw, lu ci waay mën ci def ko, def ko.
Lu ci waay man ci def ko.
Def ko.
Nga def ko.
Ci dolli ko nag.
Neen li ci dolli ko nag.
Ñu ngi sant bu baax.
Ñu ngi sant bu baax.
Kilifa yi nga xam ne.
Kilifa yi nga xam ne.
Ñu ngi jàppale ci liggéey bi.
Ñu ngi jàppale ci liggéey bi.
Def seen loxo ci dëkk bi.
Di def seen loxo ci dëkk bi.
Di leen sant bu baax.
Nee na ñu ngi leen di sant bu baax.
Di leen gërëm bu baax.
Di leen gërëm bu baax.
Ñu ci dolli moo di rek fàttali leen rek.
Liñ ci dolli mooy fàttali leen.
Asaka yi ngeen génne ko.
Asaka yi ngeen génne ko.
Ndax toll nañ ci jamonoom.
Ndax toll nañ ci jamono.
Toll nañ ci waxtoom.
Toll nañ ci waxtoom.
Kon nag ngeen génne ko.
Kon nag ngeen génne ko.
Liggéey sëriñ bi ñu sumb itam.
Liggéeyu sëriñ bi ñu sumb itam.
Muy ci dëkk bi.
Muy ci dëkk bi.
Muy ca Ndakaaru gee.
Muy ci Ndakaaru gee.
Noonu la ci fàttali.
Nee ñu leen ci fàttali.
Te xam ne tàmbali nañ ko.
Te xam ne tàmbali nañ ko.
Lu ci waay man rek.
Lu ci waay man rek.
Na ko ci def.
Na ko ci def.
Na ko ci def.
Na ko ci def.
Loolu muy ndigal li.
Loolu mooy ndigal li.
Ñu lott nag sant ni ko sëriñ bi waxee woon rek.
Nee na lott na ci ni ko sëriñ bi waxee woon rek.
Lott naa ci sama bopp.
Nee na lott na ci boppam.
Kon nag naa bëgg ngeen dimbali ma.
Nee na kon daa bëgg ñëpp dimbale ko.
Santal ma sunu boroom.
Santal ko Yàlla sunu borom.
Ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne.
Santal ko Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne.
Jëmmam jëlañ fab sol sa jëmm ji.
Jëmmam jëlañ fab sol ko ci jëmmam ji.
Jërë ngeen a jëf.
Jërë ngeen jëf.
Di leen ñaanal.
Di leen ñaanal.
Ñu fekk ko dara, ñu fekk ko déwén.
Ñu fekke ko déwén.
Ak déwénaati déwén.
Ak déwénaati déwén.
Jërë ngeen a jëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen a jëf.
Serigne Bassirou Abdoul Khadre Mbacké moomee sax la ñuy desandi, moom mi nga xam ne mooy porte parole yoonu Serigne Touba, mooy porte parole Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides. Moom nag xam ngeen ni bis bu Yàlla sàkk mi ngi dalal ñi nga xam ne ñooy gan yi bawoo ci nguur gi, bawoo ci parti politique yi. Moom nag ci dajal gi nga xam doon na ko dajeek ki nga xam ne mooy Omar Sarr di ministre de l'hydraulique, moom Serigne Bassirou Abdoul Khadre Mbacké yëkkati na fay Kaddu nee na donte président Abdoulaye Wade mi ngi def kéemtalaay kattanam ngir màggal gi mucc ayib, waaye nag dafa mel ni ñenn ci ay jëwriñ, rawati ay chef de service, dañu xaw a négligent wala sax nag nu faf mel ni dañuy xaw a saboté li jëm ci màggalu Serigne Touba gi. Te leer loole nee na ay pexe yu mënta wéy la. Ba tax na kon moom Serigne Bassirou Abdoul Khadre Mbacké indi na ci ay leeral, nu bàyyi ko xel.
Maa ngi leen nuyu te di leen digalul Serigne Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba ci kaw suuf, di ñaan suñu borom bàyyi ko fi lu yàgg la tam ànd ko wér. Mu lay dalal jàmm yaa mboolem ñi nga àndal, muy délégation bi yëpp. Waaye danañ ci tudd Serigne Moustapha Fall, ndax li ngeen ànd ci ñaari anam ak li mu doon ci dëkk bi, doon ko ci kër gi, ak ñi ci des ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Wax ji sax daanaka li ma ci waroon wax lépp, Serigne Cheikh Thioro wax na, waxal na ma ko. Te wama amruna illa waxidatun kalamhin bil basar, lenn rek lañ. Kon bu waxee rek jaruma ci dellusiwaat. Li mu wax ci màggal gi lépp jarul dellusiwaat. Kon ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax te di rafetlu kàddu yi nga fi yëkkati itam ci turu sëriñ bi ak engagement yi nga xam ne jël ngeen ko lépp ci màggal gi, di ko rafetlu bu baax. Di nuyu itam ci turu sëriñ bi président de la république, maître Abdoulaye Wade, moom mi nga xam ne mooy seen kilifa, te sant leen ngeen taxawu liggéey bi ci ndigalam. Kon ñu ngi lay delloo am nuyoo bu baax, di sant itam ci unité yooyu nga wax ne andi nañ ko ci dëkk bi, président may ko waa Touba ngir bëgg Touba am ndox mu sell. Kon nag loolu Touba moom li ma ci wax ci loolu gàtt ak lay doon, ndax Serigne Touba nekk na ci njaareem, booba dëkk bi manqué na ndox lool, teen sax amu fi daanaka. Yaakaar naa mas nañoo dégg Cheikh Abdoulaye Mbacké mu di ko wax. Borom sabit nga di ko ñaan ngir bëgg caa naan, bëgg naanum ndox, mooy duma la ko mën a may lépp ndax dama ci wugg sama jur. Kon Touba ñàkkoon na ndox lool. Moom koo xam ne dafa bàyyi ko woon Touba, ñëw njaareem, fekk fa sëriñ bi. Sëriñ bi dafa bëggoon dëkk bi lool, ba ku fa bàyyi ko balaa wax ak kenn day wax ak yow ba noppi. Ba mu dikkee sëriñ bi ne ko: yow mi bàyyi ko ci sama dëkk bu sell ba, nu dëkk ba def? Mu ne ko: ah Mbàkke, ñëpp a ngay sant, waaye xanaa ñàkkum ndox lool rek. Sëñ bi ne ko loole dox na diir bu gàtt.
Mu ne loolu sëñ bi ne ko loolu de dox na diir bu gàtt.
Ndox ma dana fa sotti ko.
Ndox ma dana fa sotti.
Koo xam ne def ko desee xam waxin.
Kooka de daan ko desee xami waxin.
Ne ko: ah loolu de Mbàkke xanaa ku gudd fan loolu du ko fekkee.
Mu ne ko loolu de Mbàkke xanaa ku gudd fan du ko fekkee.
Sëriñ bi ne ku gàtt fan du fekkee dara.
Sëñ bi ne ko ku gàtt fan du fekkee dara.
Mu rek ci ay fan yu néew.
Mu teg ci ay fan yu néew.
Faatu.
Daal di faatu.
Kon Serigne Touba.
Kon Serigne Touba.
Lépp rek.
Lépp.
Loo am ci dëkk bi.
Lu am ci dëkk bi.
Jaare ci nit rek.
Jaaree ci nit rek.
Waris na ko caa sant.
Warees na ko caa sant.
Ndax suñ borom moo doxale noonu àdduna.
Ndax suñ borom moo doxalee noonu.
Waaye lépp ñaanoon na ko suñ borom.
Wante lépp ñaanoon na ko suñ borom.
Ba may ko.
Ba may ko.
Te dara mënu koo tee agsi.
Ca dara mënu koo tee agsi.
Képp ku bëgg a gàllankoor loola.
Képp ku bëgg a gàllankoor loola.
Yaa fay jóge, waaye loolu moom du fa jóge.
Yaa fay jóge, wante loolu du fa jóge.
Ndax lu ko suñ borom may la ba noppi.
Ndax lu ko suñ borom may la ba noppi.
Omar Sarr moom mooy ki nga xam ne moo yore mbirum ndox mi, nguur gi yabaloon ko fii, président Abdoulaye Wade yabaloon ko fii, mu ñëw indi ay tegtal yu nga xam ni kon namm na koo jël wala mu noppee koo jël ngir fexe ba jëfandikoo ndox mi ci biir Touba ak li ko wër mucc ay. Moom Omar Sarr nee na li jëm ci wàllu kolor bi fexe na ba mu ndar képp daal di daj ci bépp forage bu nekk ci dëkk bi, mu toll ci 20 forage, waaye.
Nee na li nga xam ne moo jëm ci wàllum eau de javel fexe na ba mucc ayib. Kàddu yooyu nga xam ne kon Serigne Bassirou Abdou Khadre yëkkati na ko, nee na mi ngi soññ ñi nga xam ne ñoom la wax joojee jublu nu fexe ba sàmmonteeg kàddu yooyee te loolee bu mu leen dalati benn yoon. Nu déglu ministre Omar Sarr.
Waaw, kon comme si diwaanu Touba, je pense que tey ñëw nañu pour xool situation préparation màggal bi. Chaque fois nu koy def avant sax ñuy xool un mois avant màggal bi ñu ñëw, mais bi yoon du ñu ñëw une semaine avant parce que problème mu forage yu bare réglé nañu ko depuis plus d'un an. Soo xoolee 19 forages yëpp tey ñëpp ñoo ngi fonctionné, amul benn bu nekk panne. Soo xoolee groupe électrogène yi yëpp ngi fonctionné, amul benn bu nekk panne. Soo xoolee aussi chlore yi ak yu mel noonu yi nga xam ne du koy utiliser pour gën a setal ndox mi yëpp am na fi. Soo xoolee aussi camion citerne yi commencé nu ñëw ci dana doy. Soo xoolee bâche yu ñu war a def yi si yenn kër yi ak yenn quartiers yi dana am incha allah, ñoo ngi koy commencé sax déjà. Donc je pense que vraiment si préparation magal bi warul am problème mu ndox si biir Touba hein. Donc loolu disposition yooyu lu nu président waxoon ñu jël ko, jël nañu ko. Je pense que léegi tout va rentrer, donc je pense enfin il y aura pas de problème majeur en tout cas si biir préparation bi. Donc loolu moo gën a am solo. Donc na visité naa yenn yi wala xam naa yenn yi, bon, parce que mais ndox mi principalement moo nekkoon suñu
Camion citerne yi commencé nañu.
Waaye commencé citerne yi ñëw na, am na camion citerne sax yu bees, plus de 20 camions citernes yu bees nga xam ne indi nañu ko spécialement pour Touba. Bon, am na yeneen yi nga xam ne duñ ko loué. Donc vraiment je pense que mënul am problème si magal bi.
Ndox mi tamit ñu ngi koy traité nu mu waree.
Ñoo ngi koy traité, y a assez de chlore bu bees, parce que lu ma wax sànq mu ne am na chlore bu bari woon avant parce que yàggoon na depuis le magal, mais kenn utilisé lu chlore bu bari ni rien du tout. Donc waaw, aussi président tam joxoon instruction ñu jënd ñaari unité de potabilisation yu rëy yu am solo ñoo ngi ko jëlee États-Unis hein. Bon, yooyu dafay tax aussi que lu am xorom si ndox mi mu dindi ko entièrement, lu am saleté mu dindi ko totalement sans ñu yokk si yeneen produit. Donc loolu aussi dafa am solo yu lu mel na dëkk bu mel na Touba, xam ni dans si yenn forage yi quand même da ngay sentir ni ndox xorom mi si am tuuti. Waaw, dama leen wax ni am na ñoo ngi si période màggal bi. L' essentiel mooy ñu lu ñuy liggéey ñu egg ko si jàmm. Et je pense que vraiment si màggal bi warul am benn problème mu ndox. Maintenant wax na yenn sëriñ bi daanu xool, daanu gën gëstu si lu mu wax ni fan la jaaree ak nan la demee. Bon, mais l' essentiel pour man lu tax ma ñëw fii tey mooy ñu réussir suñu màggal. Et je pense que jël nañu disposition en tout cas si préparation ndox mi, jël nañu suñu disposition pour màggal bi nekk.
Ay exposition yu am solo di am fii nga xam ni kon moom mooy fi jàkkaarloog jumaa ji Hizbut Tarqiyyah, gannaaw ba nga xamee ni kon commune d'organisation bu Magal Touba ak ki nga xam ne moom moo jiite comité d'organisation ba di Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké ànd na ceeg ñoom, muy exposition bu nga xam ne lan ca nam weesuwul fexe ba ñi nga xam ne des nanoo am ay xam-xam jëm ci Serigne Touba ak jëm ci yoonam bi ak digganteem ak tubaab bi la ci xew lépp. Lenn ci ay exposition am na ay leeral yu mu ci indi. Ba tax na kon Mourtala Sey moom mi nga xam ne kon moo daanaka jiite loolee nga xam ne kon mooy exposition bi wala mu yore ci pàcc bu am solo, indi na ci ay leeral.
Kon jërëjëf, ñoo ngi leen di sant bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci grande exposition bi nga def ci reportage. Li nga xam ne moom lañ leen di mën a indil rek mooy ñu xam ne grande exposition sur le mouridisme bi nga xam ne ñu ngi koy amal waxtu wu nekk te daara Hizbut Tarqiyyah di ko amal, ren ji mooy ñetteel édition bi. Ren ji nag am na ay innovation yoo xam ne am na ci innovation de taille, ndax su dee édition bu 2010 ak 2011 yëpp dañ ko defoon de façon globale sur les valeurs culturelles de base du mouridisme, mu englobé lépp. Kon ren jii dañoo jël ñaari thèmes yoo xam ne dañ ko jukkee ci valeur culturelle de base du mouridisme yooyu ngir mu doon exposition bi. Ñaari thèmes yooyu ñooy yan? Benn bu njëkk bi mooy la ville sainte de Touba, ñaareelu thème bi mooy l'universalité de la mission de Cheikh Amadou Bamba. Kon ñaari thèmes yooyu moom lañ jël, waaye teewul nag créé waat nañ benn troisième thème boo xam ne doon na loo xam ne mooy benn rétrospective ci ñaari édition yi nga xam ne moo weesu woon, ñu jël ko mu dem. Kon loolu mooy thématique exposition bi. Motivation choix yooyu nag dafa mat a xam lool, ndax am na solo, ndax kenn ku nekk xam na ne Touba c'est une ville religieuse. Sëñ Touba moo ko sanc te jaamu Yàlla dong dong tax mu sanc ko, bàyyi barab bi xumb yëpp ngir sanc ko, ngir yar fi dongo yi, sori lépp loo xam ne yàq jikko la wala melokaan. Kon loolu Raison fondamentale de la fondation de la ville, c'est une ville religieuse. Waaw, loolu moom visiteurs yi moom loolu xam nañ ko bu baax, ndax xam nañ ne suñ ñëwee, suñu defaree barab bu mel nii, barabu échange la, barabu discussion la, barabu jëriñu la. Te loolu soo ñëwee da ngay gis ñu bari ñoo xam ne ñu ngi yore seen feuille ak seen bic di bind, am ñoo xam ne ñu ngi sàkku ku leen photocopier dara, am ñoo xam ne ñu ngi ñëw sàkku ku leen leeral dara, et cetera. Kon day barab boo xam ne barabu échange la, du barab boo xam ne dañoo tëju, tëju amut, mais da ngay ñëw ñu échange ci li nga xam ne moo fi nekk muy wàllu xam-xam. Kon loolu yaakaar naa ne am na solo lool. Kon ñu ngi gën a woo public bi yëpp ñu gën a ñëw visiter exposition bi. Dana am ay forum, dana am ay panel, dana am ay conférence, ay communication yoo xam ne dañ koy def. Ñu ngi leen ci invité, ay communication spécialisée la sur le domaine de développement de la ville. Loolu suñ ñëwee yaakaar naa ne dana am solo lool ci li nga xam ne dañ ko découvrir.
Jërëjëf Serigne Mourtala Sey. Dañuy tàbbi ci li nga xam ne moom moo xewoon fale ca Ndakaaru ci hôtel Méridien, di benn colloque bu am solo, colloque international du Magal de Touba sur le soufisme. Ñi nga xam ne kon ñoom ñooy commission communication te Serigne Cheikh Abdou Mbacké ak Serigne Abo jiite ko ak Serigne Djili Mbacké, ñoom nag ñoo doon amal foofee colloque bi, ànd cee comité d'organisation bi yëpp. Lañ ci jublu woon weesuwul fexe ba ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci mbirum tasawuf, ñoom ñëpp ñu daje fii daal di addu ana yan pexe ak yoon la tasawuf nam ma indi ci li nga xam ni mooy jafe-jafe yi gàllankoor doomu aadama yi ci biir àdduna. Mu nekkoon jotaay bu am solo, gis ngeen ko nii ci image yi. Daanaka kilifa yu bëree bëri bawoo fii ci Sénégal, bawoo fi nga xam ni kon mooy bitim réew, ay Syrie, Égypte, Maroc ak fépp fu nga xam ne rek borom xam-xam nekkoon na fa, rawati sax fale ci Europe. Ñoom ñëpp ñëw nañu teew waxtaan ay waxtaan yu yaatoo yaatu ci wàllum tasawuf, waxtaan it li jëm ci yoonu Serigne Touba ak li nga xam ne namm na ko ci jaam yi. Ba tax na kon gis ngeen bu nu fa jógee nag fi nga xam ne mooy Ndakaaru, ñëw nañu fii ci Touba siyaare ki nga xam ne moom mooy Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides. Ba tax na kon moom Serigne Sidi Mokhtar dalal na leen, waxtaan ak ñoom, masawu leen, waaye nag jox leen ab digal. Ndigal la weesuwul li nga xam ne jëlee nañ ko foofee ca colloque ba, nu daal di koy tënk ci benn këyit, daal di koy fexe ba mu baawaan saawaan ci biir àdduna, ndaxte jotaay yooyu nekkoon nu lu am solo. Mbokk yi, kon fii la xaaj bu njëkk bi buuree ci wàllum xibaar yi. Dañuy dem dellu seeg yéen ci ñaari xaaju xibaar yi. Ganu xibaar yi kon Serigne Bassirou Abdoul Khadre Mbacké lay doon, moom mi nga xam ne moo yore kàddu Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, moom mi nga xam ne daanaka ñi ëpp ci kilifa yi bu ñu ñëwee dana leen dalal, daal di waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moo jëm ci mbaaru màggal gi. Moom Serigne Bassirou Abdoul Khadre Mbacké dañu koy bàyyi xel ci waxtaan bu yaatu bu nga xam ne seq na ko ak jëwriñ ji di Omar Sarr ak taskatu xibaar yi. Nu bàyyi ko xel moom Serigne Bassirou Abdoul Khadre Mbacké.
Maa ngi leen nuyu te di leen digalul Serigne Cheikh Sidi Mokhtar mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba ci kaw suuf. Di ñaan suñu borom bàyyi ko fi lu yàgg la tam ànd ko wér. Mu lay dalal jàmm yaa ngi mboolem ñi nga àndal.
Lay dalal jàmm yaa mboolem ñi nga àndal.
Muy délégation bi yëpp.
Délégation bi yëpp.
Waaye danañ ci tudd Serigne Moustapha Fall.
Wante danañ ci tudd Serigne Moustapha Fall.
Ndax li ngeen ànd ci ñaari anam.
Ndax li ngeen àndee ci ñaari anam.
Ak li mu doon ci dëkk bi.
Ak li mu doon ci dëkk bi.
Doon ko ci kër gi.
Doon ko ci kër gi.
Ak ñi ci des ñëpp nag.
Ak ñi ci des ñëpp.
Bàyyiwuma kenn.
Bàyyiwul kenn.
Wax ji sax.
Nee na wax ji sax.
Daanaka li ma ci waroon wax lépp.
Daanaka li mu ci waroon a wax.
Serigne Cheikh Thioro.
Serigne Cheikh Thioro.
Wax na, waxal na ma ko.
Waxal na ko ko.
Te wama amruna illa waxidatun kalamhin bil basar. Lenn rek lañ.
Lenn rek lañ.
Kon bu waxee rek jarul ma ci dellusiwaat.
Kon bu waxee rek jarul mu ci dellusiwaat.
Li mu wax ci màggal gi lépp.
Li mu wax ci màggal gi yëpp.
Jarul dellusiwaat.
Jarul dellusi.
Kon ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax.
Lay delloo nuyoo bu baax.
Te di rafetlu kàddu yi nga fi yëkkati tam.
Di rafetlu kàddu yi nga fi yëkkati.
Ci turu sëriñ bi.
Ci turu sëriñ bi.
Ak engagement yi nga xam ne.
Ak engagement yi nga xam ne.
Jël ngeen ko lépp ci màggal gi.
Jël ngeen ko lépp ci màggal gi.
Di ko rafetlu bu baax.
Di ko rafetlu bu baax a baax.
Di nuyu itam.
Di nuyu it.
Ci turu sëriñ bi.
Ci turu sëriñ bi.
Président de la République.
Président de la République.
Maître Abdoulaye Wade.
Maître Abdoulaye Wade.
Moom mi nga xam ne.
Moom mi nga xam ne.
Mooy seen kilifa.
Mooy seen kilifa.
Te sant leen.
Te sant leen.
Ngeen taxawu liggéey bi.
Ngeen taxawu liggéey bi.
Ci ndigalam.
Ci ndigalam.
Kon ñu ngi lay delloo am nuyoo bu baax.
Ñu ngi leen delloo am nuyoo bu baax.
Di sant itam ci unité yooyu nga wax ne andi nañ ko ci dëkk bi.
Di sant it ci unité yooyu nga xam ne indi ngeen ko ci dëkk bi.
Président may ko waa Touba.
Président may ko waa Touba.
Ngir bëgg Touba am ndox mu sell.
Ngir bëgg Touba am ndox mu sell.
Kon nag loolu.
Kon loolu.
Touba moom.
Li ma ci wax ci loolu gàtt ak lay doon.
Li mu ci wax ci loolu lu gàtt lay doon.
Ndax Serigne Touba.
Ndax Serigne Touba.
Nekk na ci njaareem.
Nekk na ci njaareem.
Booba dëkk bi manqué na ndox lool.
Boobu dëkk bi manqué na ndox lool.
Teen sax amu fi daanaka.
Teen sax amu fi daanaka.
Yaakaar naa mas nañoo dégg Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu di ko wax.
Nee na mas nañoo dégg Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu di Mu ne da nga gis nit ku yorum sebet.
Borom sabit. Nga di ko ñaan.
Nga di ko ñaan.
Ngir bëgg caa naan, bëgg naanum ndox.
Ngir bëgg caa naanum ndox.
Mu ne duma la ko mën a may lépp ndax dama ci wugg sama jur.
Mu ne duma la ko mën a may lépp ngir dama ci wëgg sama jur.
Kon Touba ñàkkoon na ndox lool.
Kon Touba ñàkkoon na ndox lool.
Moom koo xam ne dafa bàyyi ko woon Touba.
Am koo xam dafa bàyyi ko woon Touba.
Ñëw njaareem.
Ñëw njaareem.
Fekk fa sëriñ bi.
Fekk fa sëriñ bi.
Sëriñ bi ne dafa bëggoon dëkk bi lool.
Sëriñ bi nag dafa bëggoon dëkk bi lool.
Ba ku fa bàyyi ko.
Ba ku fi bàyyi ko.
Balaa wax ak kenn.
Balaa wax ak kenn.
Day wax ak yow ba noppi.
Day wax ak yow ba noppi.
Ba mu dikkee sëriñ bi ne ko.
Ba mu dikkee sëriñ bi ne ko.
Yow mi bàyyi ko ci sama dëkk bu sell ba.
Yow mi bàyyi ko ci sama dëkk bu sell ba.
Nu dëkk ba def?
Nu dëkk ba def?
Mu ne ko ah Mbàkke, ñëpp a ngay sant waaye xanaa ñàkkum ndox lool rek.
Mu ne ko Mbàkke, ñëpp a ngay sant wante xanaa ñàkkum ndox dong.
Sëñ bi ne ko loole dox na diir bu gàtt.
Mu ne loolu sëñ bi ne ko loolu de dox na diir bu gàtt.
Ndox ma dana fa sotti ko.
Ndox ma dana fa sotti.
Koo xam ne def ko desee xam waxin.
Kooka de daan ko desee xami waxin.
Ne ko ah loolu de Mbàkke xanaa ku gudd fan loolu du ko fekkee.
Mu ne ko loolu de Mbàkke xanaa ku gudd fan du ko fekkee.
Sëriñ bi ne ku gàtt fan du fekkee dara.
Sëñ bi ne ko ku gàtt fan du fekkee dara.
Mu rek ci ay fan yu néew.
Mu teg ci ay fan yu néew.
Faatu.
Daal di faatu.
Kon Serigne Touba.
Kon Serigne Touba.
Lépp rek.
Lépp.
Loo am ci dëkk bi.
Lu am ci dëkk bi.
Jaare ci nit rek.
Jaaree ci nit rek.
Waris na ko caa sant.
Warees na ko caa sant.
Ndax suñ borom moo doxale noonu àdduna.
Ndax suñ borom moo doxalee noonu.
Waaye lépp ñaanoon na ko suñ borom.
Wante lépp ñaanoon na ko suñ borom.
Ba may ko ko.
Ba mu may ko.
Te dara mënu koo tee agsi.
Ca dara mënu koo tee agsi.
Képp ku bëgg a gàllankoor loola.
Képp ku bëgg a gàllankoor loola.
Yaa fay jóge waaye loolu moom du fa jóge.
Yaa fay jóge wante loolu du fa jóge.
Ndax lu ko suñ borom may la ba noppi.
Ndax lu ko suñ borom may la ba noppi.
Moo tax.
Moo tax.
Maa ngi lay wax léegi ci biir waxtaan.
Mi ngi lay wax léegi ci biir waxtaan.
Ngir bëgg rek.
Ngir bëgg rek.
Ndax ay nit moom bu ñu nekkee.
Ndax ay nit bu ñu nekkee.
Di waxante dëgg da caa baax.
Di waxante dëgg da caa baax.
Waxante dëgg nag mooy.
Waxante dëgg mooy.
Nit bu la defalee lu baax.
Nit bu la defalee lu baax.
Nga sant ko ba ñëpp dégg ko.
Nga sant ko ba ñëpp dégg ko.
Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne.
Ndax Sëriñ Tuubaa daa waxoon
Wa xaytuma ahsanat al insaanu ilayka fahmathu bila tawaani. Waxtu wu nit jëmee ak rafetal ci yow.
Nee na waxtu wu nit jëmee ak rafetal ci yow.
Na nga ko sant ba ñëpp dégg ko.
Na nga ko sant ba ñëpp dégg ko.
Waaye nag am na ci loo xam ne.
Waaye nag am na ci loo xam ne.
Xaw ma négligence lañ ko mën a tudde.
Xam ma négligence lañ ko mën a tuddee.
Wala ay sabotage ci biir.
Wala ay sabotage ci biir.
Muy loo xam ne moom am na ci liggéey bi.
Muy loo xam ne am na ci liggéey bi.
Te it mëneesu ko nëbb itam nag.
Te it mënu si ko nëbb it.
Ndax wolof yi dañuy wax ne.
Ndax wolof yi dañuy wax ne.
Jàngoro.
Jàngoro.
Boo ko nëbbee mu weer la.
Boo ko nëbbee mu weer la.
Kon nag président.
Kon nag président.
Yéene ji mu am ci Touba.
Yéene ji mu am ci Touba.
Ñëpp xam nañ ko.
Ñëpp xam nañ.
Lim ci man lépp def na ko.
Lim ci man lépp it def na ko.
Waaye nag yéen ñii ay jëwriñam.
Wante yéen ñi nga xam ne yéen ay jëwriñam.
Ay ñi topp ci seen suuf.
Ak ñi topp ci seen suuf.
Ngeen ko ci gën a jàppale.
Na ngeen ko ci gën a jàppale.
Ndax nit boo xamee ak bëggam.
Ndax nit boo xamee ak bëggam.
Mënu caa weesu santaane.
Mun a cee wees santaane.
Waaye nag fexe ba la muy santaane di am.
Wante fexe ba la muy santaane di am.
Loolu mooy dimbali kilifa ga.
Loolu mooy dimbali kilifa ga.
Ndax nit bu ñëwee ci barab taxaw wax.
Ndax nit bu ñëwee ci barab taxaw wax.
Danaa def nangam.
Ne danaa def nangam.
Buñ ko ci dimbaliwul.
Buñ ko ca dimbaliwul.
Bu kàddu ga dañee.
Bu kàddu ga dañee.
Ñoom ñëpp am nañ ci responsabilité.
Ñoom ñëpp am nañ ci responsabilité.
Kon nag.
Kon nag.
Loolu moom faaw ñu leen koy sot fàttali.
Loolu faaw ñu leen koy fàttali.
Di leen ko soññ.
Di leen ko soññ.
Ndax Touba.
Ndax Touba.
Am na ñoo xam ne.
Am na ñoo xam ne.
Ni ko suñ borom def da leen a neexut.
Ni ko suñ borom def da leen a neexul.
Loolu nag képp kum neexut moom.
Lépp loolu nag képp kum neexul.
Noppi nga amati jàmm ci àdduna.
Nopp nga amati jàmm ci àdduna.
Ndax suñ Touba daa wax ne.
Ndax sëñ Touba dafa wax.
Qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna maaraamu wala baawa. Xolu képp koo xam ne sopp ma.
Xolu képp koo xam ne sopp ma.
Ci njàqare rek lay dëkk.
Ci njàqare lay dëkk.
Nee na bunt bu mu fëgg itam.
Bunt bu mu fëgg tamit.
Kenn du ko ubbi.
Kenn du ko ubbi.
Kon loolu Sëñ Tuubaa ko bindee.
Kon loolu sëñ Touba ko.
Loolu nag léeg-léeg.
Loolu nag léeg-léeg.
Ci biir service yi.
Ci biir service yi.
Ak ci biir liggéeykat yi.
Ak ci biir liggéeykat yi.
Da ciy am ñoo xam ne.
Da cee am ñoo xam ne.
Sag bi nga xam ne.
Sag bi nga xam ne.
Suñ borom defal na ko Sëñ Tuubaa ci dëkkam bii.
Suñ borom defal na ko Sëriñ Touba ci biir dëkkam bii.
Da leen neexut.
Da leen a neexul.
Fu ne nag danañ ko feeñal.
Fu nekk danañ ko fa feeñal.
Danañ ko feeñal ci wax.
Danañ ko feeñal ci wax.
Danañ ko feeñal ci jëf.
Danañ ko feeñal ci Am na ci yoo xam ne du jar détail.
Am na ci yoo xam ne sax du jar détaillé. Ndax boo ko détaillé.
Ndax boo ko détaillé.
Nit ñi danañ yóbbu wax ji fu mu àggut.
Nit ñi danañ yóbbu wax ji.
Waaye lu mat a bàyyi xel la.
Wante lu mat a bàyyi xel.
Ndax am na ci ñoo xam ne.
Ndax am na ci ñoo xam ne.
Baatu bi ñuy sukkandiku.
Baat bi ñuy sukkandiku.
Mooy Touba dañ dul fay ndox.
Touba dañ dul fay ndox.
Te dañoo war def ne dëkk yëpp.
Te dañoo war def ne dëkk yëpp.
Loolu itam li may ci leeral rek.
Loolu lim ciy leeral.
La ci jiitu.
La ca jiitu.
Mooy nañu xam ne.
Mooy nañu xam ne.
Ñàkk fay ak ndoxu Touba.
Ñàkk fayu ndoxu Touba.
Tàmbaliwu ci Abdoulaye Wade.
Tàmbalewul ci Ablaye Wade.
Tàmbaliwu ci Abdou Diouf.
Tàmbalewul ci Abdou Diouf.
Tàmbaliwu ci Senghor itam.
Tàmbalewul ci Senghor itam.
Tubaab yi fi lañ ko bàyyi woon.
Tubaab yi fi lañ ko bàyyi woon.
Te jéemuñ ci woon dara.
Te jéemuñ ci woon.
Kon lu fi yàgg la.
Kon lu fi yàgg la.
Teewut nag.
Teewul nag.
Xam gi Touba xam li ko war ci réew mi.
Xam gi Touba xam li ko war ci réew mi.
Moo tax Serigne Saliou Mbacké.
Moo tax Serigne Saliou Mbacké.
Radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Sosoon ak kuréel.
Sosoon ak kuréel.
Mooy Aynu Rahmati, Maawu Rahmati gi Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi jiitu.
Mooy Maawu Rahmati gi Serigne Cheikh Mbacké, Serigne Cheikh Aliou jiite.
Jiite. Serigne Saliou itam.
Serigne Saliou tamit.
Ba mu koy sos.
Ba mu koy sos.
La mu ci jubloon.
Lam ca jublu woon.
Mooy xam ne.
Mooy xam ne.
Nit buñ ko dee dimbale itam.
Nit buñ ko dee dimbali.
Am na lu ko war ci ndimbal la.
Am na lu ko war ca ndimbal.
Li wolof yi di wax naan.
Li wolof yi di wax naan.
Ndimbal na ci fekk loxol borom.
Ndimbal na ca fekk loxol borom.
Moo tax Serigne Cheikh itam.
Moo tax Serigne Cheikh tamit.
Bi fi Cheikh Serigne Saliou Mbacké bàyyi ko.
Bi fi Serigne Saliou Mbacké bàyyi ko.
Serigne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké yeesal ko.
Serigne Mouhamadou Amine Bara Mbacké yeesal ko.
Mu di ca góorgóorlu bu baax.
Mu di ca góorgóorlu bu baax.
Lam ca man.
Lam ca man.
Ak lam ca mënut.
Ak lam ca mënul.
Ndax jeexal na ci léppam.
Ndax jeexal na ci léppam.
Te loolu nag mënees ko weesu.
Te loolu mu ne su ko weesu.
Loolu nag kenn du ko yéeme.
Loolu nag kenn du ko yéeme.
Ndax daa ne ca lam war a def.
Daa nekk ca lam war a ndax daa nekk ca lam war a def.
Ndax loolu jihaad la.
Ndax loolu jihaad la.
Sëñ Muntaxa waxoon na ko bu yàggut.
Sëriñ Muntaxa waxoon na ko.
Ndax doonu lu yomb.
Ndax doonu lu yomb.
Waaye nag nañu xam ne.
Wante nañu xam ne.
Touba yàccaar luñ.
Touba yàccaarul.
Néewuñ fi ay.
Neewuñ fee it.
Yaakaar ne.
Yaakaar ne.
Dañ leen a war a wóotaleeg réew mi yëpp.
Dañ leen war a wutaleeg réew mi.
Waaye nag.
Wante nag.
Nañu xam ne cër bi leen Yàlla jox.
Nañu xam ne cër bi leen Yàlla jox.
Kenn mënu leen ko xañ.
Kenn mënu leen koo xañ.
Loolu moom dafa mat a leeral bu baax.
Loolu dafa mat a leeral.
Ba tax ñu xam ne ña ngi cey góorgóorlu.
Ba tax ñu xam ne.
Waaye ci biir liggéey bi.
Wante ci biir liggéey bi.
Sabotage yu bari danga ko ci dégg.
Sabotage yu bari da nga ko ci dégg.
Am na ci ñoo xam dañuy dem ba ci biir.
Am na ñoo xam dañuy dem ba ci biir.
Di wax naan Touba.
Di wax naan Touba.
Dafa bëgg a remplacer état bi.
Dafa bëgg a remplacer état bi.
Touba seen yoon néew ci état.
Touba seen yoon nekkul ci état.
Soxlawuñ ko it nag.
Soxlawuñ ko it.
Ndax buñ ko soxla woon.
Ndax buñ ko soxla woon.
Ñu ko yor duñ ci jot.
Ñi ko yor duñ ko Waaw, kon soxlawuñ ko.
Kon soxlawuñ ko. Ndax Sëñ Touba.
Ndax Sëñ Touba.
Lu jëm ci nguur.
Lu jëm ci nguur.
Da ko seexlu woon.
Da koo seexlu woon.
Te bëgg ko woon.
Te bëgg ko woon.
Ñaanoon tam lu bokk ci moom.
Ñaanoon tamit lu bokk ci moom.
Suñ borom musal la ca.
Suñ borom musal la ci.
Moo tax soxlawuñ ko.
Moo tax soxlawuñ ko.
Bëgguñ ko.
Bëgguñ ko.
Ndax buñ ko bëggoon duñ ci jot.
Ndax buñ ko Loolu ay wax Ay sabotage la yu Loo xam ne ña koy wax.
Kon loolu ay wax la yoo xam ne. Ay sabotage la yuy am ci biir. Yoo xam ne ñoo koy wax. Daa am lu leen naqari ci yoon wi.
Am lu leen naqari ci yoon wi.
Te ñoo xam ne nag.
Te ñu xam ne.
Loolee naqari ci yoon wi.
Loolee leen naqari ci yoon Saa suñ xëyee day
Saa suñ xëyee di yokk waaye du wàññi. Waaye la amoon lu ma ci leeral. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Jërëjëf mbokk yi, kon fii la xibaar yi buuree, muy xibaar yi nga xam ne comité d'organisation Magal bu Touba moo fas yéene di ko ànd ak yéen. Ba tax na kon fas nañu yéene fépp fu ngeen xam ni mënu leen fa teg seen tànk, ñu tegal leen fa suñuy tànk, dégtal leen fa xibaar yi nga xam ne moom moo fa ruusee. Di fàttali ne comité d'organisation bi dafa fas yéene ànd ak yéen ci xibaar yi ba màggal gi incha Allah jàll ak ci jàmm. Di leen fàttali ni xibaar yi mën ngeen ko am ci wàllum internet bi, mën ngeen ko am ci www.magal-touba.org, di site bu nga xam ne comité d'organisation bi ci boppam moo ko taxawal. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.